الله يحب المحسنين.
Bismillah, mbokk yi, su ngeen déggee loolu, xam ne ndigal jógatina jóge ci Sëriñ Sidi Moxtar, xalifa kullu muridin, jëm ca këru atu diine bale de Sëriñ Omar Sañaan ca kër Layin Ramata. Ana ku nekk ca bopp ba? Sëriñ Moustapha Sañaan, ñi gën koo xam ci Sëriñ Dam Sañaan, mooy ki ànd ak sët yi ak soppi ak dëkkandoor ya ñu nekkoon ca jàng ba dellu si waat. Ñoom ñoo mobilisé wu di woo mbokki jullit yépp. Sëriñ Moustapha Sañaan nee na mu ngi woo ki nga xam ne mooy Alxaaji Salum Ndaw ca Sancigal Ngone, Cheikh Ibrahim ca Ngodiba, Sëriñ Modou Mbacke Kaffrine, Sëriñ Abdoulahi Wilane, Sëriñ Babacar Diop ca Kër Saawili, Sëriñ Cheikh Wilane, ñi gën koo xam ci Cheikh Wilane, ñu ngi leen di woo ñoom ñoo ñëpp. Sëriñ Alxaaji Malick Wilane ñu ngi koy woo moom tamit. Alxaaji Mbacke Kébémer ñu ngi koy woo. Mbacke Mbacke yaa ngi ca biir di allahu akbar. Cheikh Ahmad Mbacke ñu ngi koy woo. Sëriñ Mamor Mbacke ñu ngi koy woo. Maam Cheikh Anta Mbacke mu Sëriñ Murtada itam mu ngi ca biir. Soxna Faati Mbacke Naawel itam mu ngi ca biir. Foofu daal fu mu jaar neex, mbokk yi. Loolu nu muy demee, bis boobu di bisu Alquran, sunu xëyee la ñuy wàccee Alquranul Karim ya, astaghfirullah ya ca biir, salaatu ala nabi ya ca biir, xasida ya ca biir, lu ci waay jàpp rek ñi jël. Noonu la bis bi di tëddee, ñi àndanteeg moom noonu jëm midi jàpp 1 heure la ñuy yëkkati jotaay bi. Sunu yëkkatee jotaay bi, ñuy laaj jeex na wala jeexul, ñi ne déedéet, jeexul de, conférencier yi ñëwaguñ di. Sunu xatmoo ba xewlu la ñuy delsiwaat, ñëw yesalaat li nga xam ne moom mooy toogaay bi. Danañuy delsiwaat yesalaat toogaay bi, delsiwaat fas na continuer li nga xam ne mooy liggéey bi, jàkkaarloog ñi nga xam ne moom mooy Alxaaji Mbàkki ca Tuuba ak Sëriñ Babacar Diop ca Kër Saawili, ñooy conférencier yi. Danañu leen xaar, ñi fàttali nit ñi ci Yàlla, fàttali ñi nga xam ne mooy mag ñi, xamal ndaw ñi ana fan la ñuy teg seen tànk. Ba beneen yoon, incha Allah, sëñ bi dana jël kàddu booba, ñaanal mbokki jullit ñi seenu aajo faju, ñu delluwaat bu neexee Yàlla. Ba beneen yoon. Sëriñ Moustapha Sañaan moomu ñu gën koo xam ci Sëriñ Daam Sañaan, kenn mënu ko tudd bàyyi ki nga xam ne moom mooy Sëriñ Malle Murit. Sëriñ Malle Murit moomu doonoon koo xam ne ku jaxasoo woon ak way juru Sëriñ Moustapha Sañaan la, doonoon ab dongam, doonoon soldaaram, doonoon ku ko déggaloon ba bis ni tey. Am na ñoo xam ne sax bu ñu ko gisaan dañuy jàpp ne ci doom yi la bokk, te jege ñaar la woon rek boo xam ne bu déggoon digal la. Relation booba mooy dox ci digganteeg doom ja ba léegi di Sëriñ Moustapha. Ba tax na foo gis Sëriñ Moustapha Sañaan, Sëriñ Daam Sañaan a nga ca wet ga. Allahu akbar! Boobu àndante yàlla na jëm kanam, yàlla na sax. Ñooy bokk di woo mbokki jullit yépp. Mbokk yi, Sëriñ Moustapha Sañaan mooy feddali kóllëreem ba tey ca sët ya ak soppi ak soldaar yi nga xam ne ñooy taxawoo boobule bis. Su bis ba xasee taxaw, ña nga ca tànt ba ak toogu ya ak togg li nga xam ne moom mooy togg ya, di ko préparé ba ki rek gan ñi da dem di soutenir gan yi. Taxawaay bu jekk baak bu rafet booba mu ngi ciy félicité mbokk yi. Dëkkandoo yi tamit nee na xelam mu ngi ci moom de, fàttewul ñi nga xam ne moom mooy dëkkandoo yi. Mbokk yi, kon bàyyi ñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen di xaar ci bis boobu. Mbokk yi, kenn mënul wax bisu Alquran fàtte ki nga xam ne moom mooy Alxaaji Keba Sañaan ca kër Layin Ramata. Allahu akbar! Mbokk yi, nitu Alquran a ngoog, rahimahullahu, yal na Yàlla yërëm ko te xarel ko aljanna. Mbokk yi, nekkoon na koo xam ne ku teeyoon la, doon koo xam ne mag ñi bëggoon nañ ko, ndaw ñi bëggoon nañ ko. Yàlla na ko yoolu kamil yooyu fekk fa mu nekk ak mbooleem jullit boo xam ne mu nga fa mu nekk bis ni tey. Yàlla defal ñi tawfiix ñun ñi fi desandi. Mbokk yi, bis baa ngoo kañ lay doon? Le 8 avril 2017, di tombeeg dimanche. Yàlla na nu Yàlla wërsëgal wér, ñi fekkee ko jàmm, man ko tatal ko, defal ñi wér ak waruwaay ak poos yi diis ba yegg ci gànna. Mbokk yi, ñi ngi leen di yëgal boobu la xew-xew, ñi ngi ci woo ñëpp. Jërë ngeen jëf.
أنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Bismillah, mbokk.